Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu àq te di leen ko baal. Ñu dem ci saar wu ñuy wax Yaasin. Yaasin nag mbokk yi moom yaakaar naa duñu ci sori, waaye nekkut saar wun mën a jeexal nag, ndax Yaasin mooy lépp alxuraan booy xool daa nekk. Ñu dem ca Yaasin, indi lenn lu bokk ci sirru Yaasin, donte sirru Yaasin am nañu lépp, waaye Yaasin moom alhamdulilah. Mbokk yi, tey bu mel ne aaya bii nga xam ne mooy falaa yuxsinka xawluhum inna naxlamu maa yushiruun wa maa yuxlinuun. Aaya jooju képp ku bëgg soxna te bëgg ci ak dëppoo, nga xam ne soxna la bëgg waaye bëgg na bu demee ñoom ak dëppoo, na jël turu ndaw sa, jël lim ba di ko sikkar aaya jooju insha allahu taala. Jël turu ndaw sa di ko sikkar aaya jooju, bu neexee Yàlla des na ci am ak dëppoo. Day jël turu ndaw sa nag, jël lim ba di ko sikkar falaa yuxsinka jooju. Ba tey mbokk yi, aaya ji ñox awalam yaral insaan anna xalaqnaahu min nutfatin fa izaa huwa xasiim mubiinun ajib yaa rak fa yaa il. Jigéen joo xam ne doom daf koo jafe, xam nga loolu dafay am di sëy ci barab te mënoo fa am doom. Aaya jooju bind ko sab xamaratin, juróom-ñaari yoon nga koy bind incha allah. Ban bis nga koy bind? Bisub àllarba nga koy bind. Nga bind ko juróom-ñaari yoon, jox ko ndox soxna sa, def ko saafara, jox ko soxna sa mu naan ko, ànd ak borom këram, maanaam sëy ak borom këram. Bu ñu ko defee Yàlla mën na la wërsëgal doom incha allahu taala. Bisub àllarba lañ koy bind, mooy aaya jooju ñu jàng léegi, mooy awalam yara insaan incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.